Ñaseen yi ak murid yi, maa ngi leen dégg ñuy challenge benn mbir loo xamante ne lislaam santaane wu ko. Lislaam li mu santaane dafa leer. Man nag ñi ma ci gën a yërëm moom mooy jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy challenge, jàpp ne loolu fulla la, te fekk loolu nekkul fulla. Mooy li ñuy wax naan yàlla na am ku gis ci man Baye Niass bu saf-sap, ma gis ci moom Baye Niass bu saf-sap, ñu ànd dem liggéey li ji Baye. Xoolal ma waxi caaxaan yi, ñi ngi ko jëlee ci murid yi, ndax murid yi laa déggoon temps yi passé ñuy wax naan yàlla na am ku gis ci man sëñ bi, ma gis ci moom sëñ bi, ñu ànd dem liggéeyi sëñ bi. Yàlla indi wuñu fi pour nit di gis ci ñun sëñ bi wala Baye Niass, wala may gis ci moom sëñ bi wala Baye Niass, ba pare ñuy ànd dem liggéey ji Baye Niass wala Serigne Touba. Ñun suñu bopp la ñuy liggéeyal. Yàlla dafa wax man amila salihan fali nafsihi, ku jëf lu baax sa bopp. Kon liggéeyaloo Baye, liggéeyaloo sëriñ bi, liggéeyaloo kenn, sa bopp ngay liggéeyal. Mu ne waman asaa fa alayha, ku ñaawal tamit, ku def lu bon sa bopp dong nga ko def. Ndax keroog yowmal xiyaam bu yàlla di mbugal kenn, Baye Niass sañu faa taxaw naa di def intervention, Sëñ Touba sañu faa taxaw naa day def intervention. Gis nga ko, te yàlla lu mu nam ma def jaam kenn mënu ci tus. Beneen bi mooy nit ki liñ koy tànnee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, moo xam jigéen buy tànn borom kër wala borom kër buy tànn soxna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ida ataw man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu. Su fekkee ne nit def leen dikkal góor, ngeen gërëm diineem ak jikkoom, nee na ngeen takk ko, nee na ngeen ko may bokk. Góor bu leen dikkalee am diine bu mucc ayib, amul shirk, mi ngi am na tawxiid, mi ngi topp sunna, mi ngi topp li yàlla santaane, bàyyi na li yàlla tere. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ba pare ak jikko ju rafet, nee na fa zawijuhu, na ngeen ko may soxna. Mi ngoog. Beneen bi tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne jigéen dinañ ko takk ci ay mbir, mu lim alal, lim taar, lim yax bu rëy, waaye lam ci conseiller nit moom mooy que ne nit ki mu am jikko ju rafet, mu am diine bokk, astaghfirullah, mu am diine. Te nit ki boo amee diine day am jikko ju rafet. Waaw, ndax diine lislaam amul lenn lu ñaaw, lépp lu rafet la. Mi ngo kon loolu moom mooy wax ji, loolu ngeen di challenge, loolu amul benn sens, amul njëriñ. Mi ngoog, ndax yàlla subhaanahu wa taala doo dee mukk ba mu laaj leen ne lay ndax yow da nga doon liggéeyal sëñ bi wala da nga doon liggéeyal Baye Niass wala yooyu yëpp yàlla du la ko laaj. Moo tax yàlla nee na fa ida nufixa fi suur fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaalun. Mu ne keroog bis penc bu ñu walee buftu bi, nee na du ñu laaj kenn yow fan nga bokkoon, tijaan nga woon, murit nga woon, xaadir nga woon, laayeen nga woon, ci famille nga ban famille nga bokkoon, lii nga woon, lee nga woon, duñ la ko laaj. Te tamit kenn du ko laajante tamit, nee na duñ la ko laaj te kenn du ko laajante. Mi ngoog.